NJ Monde TV, nuyu naa leen, sans pour autant oublier les amis internet yooyu nga xam ne ñoo ngi bàyyi suñu chaîne YouTube. J'espère que vous êtes heureuse de me voir de nouveau. Tey nag ñu ñëw fi nga xam ne mooy Medina Fall, ñu seet si nga xam ne mooy Modou, ñu gën ko xam si domaine menuisier de bois. Mu dañ lay bàyyi rek nga nuyoo ak waa NJ Monde TV.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di siyaar, di wax am naa contentement bu baax ci télé bi ma seet si muy Sen 24. Di leen wax tey émission bi, xam nga, ñu bàyyi seen lépp ñëw seeti ma, ñëw ba Medina Fall seeti entreprise Sëñ Babacar Sy Kane Frère. Ah, kooku def ma ci lu dul am ci fierté, am ci contentement bu baax a baax.
D'accord Modou, tey domaine bii nga nekk, don la wala métier boo jàng wala passion la?
Waaw, domaine bi ma nekk nag mooy dama ko jàng, dama ko tarbiyu, parce que ba may xale bi ma bàyyee, après ci laa def formation, ñu def formation, ñu fayal ma, ma jàng. Ensuite tamit ma def ko pratique, duggaat ci benn atelier muy entreprise Kayta et Frère, ñi ngi nekkoon boobu Saalu Jacques dixième. Ma jàngaat fa, defaat fa sama formation bu àggal sama mission ba pare nag. Par la suite ci leen ma ber. Ci leen ma ber, waaw.
D'accord, ñoom ñoo la ber.
Ñoom ñoo ma ber, waa Kayta et Frère moo ma ber.
D'accord, métier bi nga nekk, dañuy gis ni à chaque fois yéen boo leen di former nit, dang leen di sonal, teg leen ay fitna ba nga xam ne ñu bari duñ ko bëgg a def.
Waaw, mais xam nga yow, loolu noonu amoon na ay temps quoi, mais jamono yi moom amatul quoi, ndax man boo xoolee sama xale yi ma Yàlla booleel, parce que ni may comportement ak ñoom dafa mel ni ñoo bokk ndey ak baay. Samay rakk lañ, damay kaf ak ñoom, dañ may tooñ, ma leen tooñ. Moo tax xam boo gisee sax ndax parce que métier léegi sax amatul sax emprunté. Mais soo demee ba gis sa métier nga gis ci emprunté, ça veut dire que patron ba am na nu mel ak ñoom. Parce que booy léegi faaw nga leen neexal, di leen toppatoo, di def li xam nga, di faj seen soxla. Bokkul ak bu njëkk ba quoi, comme ñun ñu jàng métier bokkul ak jamono jii quoi.
Yow bi ngay jàng métier, loolu noonu nit ñi di wax, yow dañ la ko def wala?
Non, bi may jàng métier, telle sorte que métti woon na, parce que da nga naan yenn ay bant, ñu lay yenn lu métti, samedi jot ñu lay mandat ay 100, ay 700, mais teewul ngay gérer quoi, ndax da nga naan man daal du garaaw, naa maa bëgg naa muñ, ndax ku muñ muñ, comme ni ko nit ñi waxee quoi. Moo tax métti woon na trop, mais jamono ji moom métti tout ah par rapport ak ñun ba ñuy jàng métier.
Parce que dañ naan jamono ji moom ko képp koo teg fitna rek dootoo ko gisati.
Non, dootoo ko gisati, ndax surtout sax ak liggéey léegi si, surtout jakarta yooyu noonu yu ndaw ndawaan yi, parce que booy léegi koo ci liggéeyal bu toogee 2 mois, 3 gisu si boom, day bàyyi dem liggéey jakarta. Kon nag yow, ñun patron yi ñoo war a mën a xam nga jàppale booy yi, xam ni tamit am na lu ñu war quoi. Jamono ji dafa métti léegi. Dafa métti.
Métier bi nga nekk, est-ce que mës nga ci former nit ba mu dem ba nga ber ko, wala mës nga ci former nit mu wor la?
Non, métier bi ma nekk nag, mun waa formé naa ci ay nit nag, mais du man jàppe ma ko war, parce que dañoo dem ba xëy na gis ni ñoom daal war nañoo mën a beru, am nañ dara tamit ñu dem.
Mais yow beroo leen?
Non, man moom beru ma leen franchement, mais formé naa tamit boo yi ma am tey ñoo ma gën a ñooñu fopp, ndax boo yi ma am tey lépp lu ma mën ñoom mën nañ ko. Ku ci mel ni Galas ki topp ci man, moom lépp mën na ko. Su ma neexee sax man ni mën naa tëdd dem nelawi, moom mën naa def lépp. Loolu man leer na ma parce que def naa ko ci moom ak ñu topp ci ginnaawam, Papa Gueye, xam nga, Diop, Malick Ndiaye, Khadim, xam nga booy daal mën nañ loo xam ne daal man jàpp naa ne su ma neexee fu ma neex mën naa fa dem.
Yaa leen formé daal.
Te maa leen formé. Par des fois damay taal sama oto dem fu ma neex, dem toog waxtaani, sama xel day daal. Su ma ñëwee li ma bëgg dañ ñoom dañ koy def. Kon ça veut dire que xam nga alhamdulilah, ñi dem tamit xam nga Yàlla dimbali leen ba liñ bëgg am ko.
Ñu gis ni léegi nii ak meuble yi nga xam ne dañ koy importer, est-ce que liggéey bi mi ngi dox kon nu mu doon doxee auparavant?
Waaw, liggéey bi moom jamono yi war naa mën a gën a dox. Mi ngi dox nag, ndax ñu sant Yàlla, parce que bu la Yàlla teralee ci liggéey, jàpp naa ni mi ngi dox, mais mënoon naa gën a yokku. Parce que mais nag importé tamit léegi faale wuñu, sama classe yi moom faale wuñu importé. Loolu mooy problème bi. Man lijjantuma importé buy ñëw bu duggul, ñoom bu leen neexee ñoo xam, mais clients yi defutuñu, parce que duñ gis local di jënd importé. Loolu amatul, parce que boo gisee meuble yi ma liggéey yëpp presque ay importé yoo xam ne seen borom ñoo ko amoon, nañ ko mujj changé, man liggéey na ko local. Kon loolu moo daax lépp, moo tax man sama néew ci importé ak mi ngi dugg.
Kon daal métier bi mi ngi dox comme ni mu doon doxee auparavant, amul benn wàññeeku, amul benn manquement.
Ah, man de gisuma ci benn manquement moom franchement, ndax Yàlla moom dëgg la bëgg quoi. Am ma ci benn manquement. Ni ma daan liggéey laay liggéey, te su ma neexee man dafa yokk, parce que ku daan liggéey benn dem ba liggéey ñaar, dem ba liggéey 10, dem ba liggéey am, mi ngi yokku, sant Yàlla, mi ngi yokku bu baax ah.
Yow, bois yi ngay faral di liggéey, yow fan nga koy jëlee?
Waaw, bois yi nag en général li ci ëpp li ma koy jëlee, maa ngi koy jëlee Dakar, Sab usine ba ci saal. Su ma demee fa laay dem tànn, dugg biir usine ba fooyte, ndax lépp rek pour mën a bëgg samay client. May xool fu baax, fu am bant yu baax, ma dem jëndi ko pour lépp rek, pour xam nga, pour yokk sama liggéey, pour bëgg samay client kontaan, ndax xaalis yombutul jamono ji quoi. Su la ko nit ki joxee rek war ko mën a satisfaire pour liggéey ko mu kontaan.
Mais liggéey bi nii nii, est-ce que yow sa liggéey da nga ko vocaliser ci Thiès rek, wala yaa ngi génn, yaa ngi dem dans les régions?
Waaw, si liggéey bi moom mi ngi dem partout.
Parce que mi ngi dem, dem na Saint-Louis, dem na Kaolack, dem na Tamba ba Tamba.
Yaa koy livreel sa bopp personnellement wala da nga am équipe bi nga xam ni à chaque fois boo waree génn ñoom ngay àndal ñu livreel la ko?
Non, comme li ma la wax rek, man su ñu waree génn, man du ma dem. Mais ku mel ni Galas mooy dem, mooy ki topp ci man. Fu moom dem na fépp. Bu la neexee nga intéressé après, mën naa yóbbu naa ko fépp fépp, région yëpp dem na fa livré, ànd ak benn boy su daagee dem def montage, vérifier. Borom woo ma ni ma kontaan naa, li nga waxoon def nga ko. Ma ne ko alhamdulilah, kon mën nga ñibbisi. Kon boobu ba tey mi ngi baax ah.
Mais dañuy gis ni menuisier de bois yi dañuy encaisser sa xaalis. Ni la délai bi di nga ko jot. Nga war a takk def mariage, soxla say meuble, ñu lay dawloo, boo leen dee woo doo leen jot. Loolu baa bokk ci ñooñu?
Non, même pas. Loolu moom ki koy def en général, boo xoolee du bu liggéey tey bu subaat du liggéey. Parce que li ma la rek, client yi defatuñu. Xam nga xaalis dafa sax ci xol. Parce que nit ki mënul liggéey li jël xaalisam, surtout maire yeeg yaa ma gën a xam jànk jeeg nañuy dajale bokk seen natt ñëw jox seen xaalis nga koy dawloo. Loolu ku koy def tamit doo ci jariñu ah. Parce que ñaan bi gën ci ñaan yi à chaque instant, li ma koy waxee mooy nga liggéey nit ki mu tëdd yeewu, xëy fajar yeewu, fuddatu, jàkkaarloog meuble yi, kontaan, xolam sedd, kooku jàppal ne da nga yokk. Man loolu moom yokk de, man dem ma fenn, mën naa toog ay at du ma dem sëriñ.
Sa liggéey da nga koy jox ak.
Dama ko jox akam, loolu mooy l'essentiel. Ndax peut-être man bugguma daal ki may jëfanteel à chaque moment rek déception di am ci sama diggante man ak moom. Ñaanu ma ko Yàlla moom kay su am naa ma ci sama ci côté, mais pas sama côté.
Mais nit tey musu la dal nit bëgg ñëw jox la li nga xam ne peut-être arrangé wu la, mais yow yaay def ci sa yaa ci def sa xaalis pour bëgg rek sa liggéey am yokkute?
Waa si nag, def naa ko, defati ko, parce que man taalibe sëñ Babacar la. Boo ma ñëwee sax waxaale boobu ma xawee metti nga ne barke sëñ Babacar ma may la ko, ma liggéey wàññi la prix telle sorte que damay xam ne li ma liggéey nii barke yonent bi fayoo prix, mais ma koy def ngir sëñ Babacar ndax cofeel gi ma am ci moom.
D'accord. Léegi dañu gis ni ak tendance bu bees bi, dañuy gis ni lal en fer dafa xew, gars yi lépp en fer lañ ko def. Yow yaa ngi liggéey ci loolu wala yow da nga vocaliser wu rek ci bois yi?
Non, man moom bois la jàng. Te waaw, te bois dafa mënul yem ak fer, parce que tey loo liggéey fer, bu loo liggéey pare nga liggéey en bois, mun ñoo bokk, parce que bois li ci bois nekkul ci fer.
Waaw, li ci bois nekkul ci fer.
Non, même pas, bokkuñ sax. Domaine yooyu mun ñu ànd, parce que tey fer, imagine toi fer, tey soo feree lal bi, soo xëyee soo boo tëddee la ngay gis lal bi day kiij kiij ji. Fer mënul bokk ak bois.
Pourtant nit ñi dañ naan fer bi du kiij kiij, bois bi mooy kiij kiij.
Non, dañuy wax noonu rek. Mais Non, ay dóor la.
ay dóor la.
Xam nga fer tamit, xam nga tamit ku nekk sa métier, xam nga tey mënoo defar sa kër ba mu yànji, defar sa néeg ba mu yànji, ñëw di ci def fer. Mënu yem ak bois, meuble yi xam nga ne yemul ak fer.
Kon daanaka bois li mu mën fer mënu ko.
Non, mënu ko moom. Fer moom ñëpp xam na ni porte ay gris la man. Bu weesoo loolu moom, bu bëggee laal lal, ah kon de fer yooyu dañoo yemul ak man, mais fer bu ci yem ak man moom da ngay anière.
Badou ah yow daal ci bois yi nga ko.
Non, bois yi moom man moom laa xam, moom laa man, te moom laa jàng, te moom laa maîtriser franchement.
Tey ñu gis ni da ngeen di am ay employés yoo xamante ni ku ñi nga xam dañuy ñëw di liggéey ak yéen. Ngeen yëkkati benn pot ni ko noo demal ci beneen menuisier bi mu defal la ci courant di leen genre def loo yooyu dañ ko def.
Waaw, yooyu nag par des fois ma def ko, ndax bi may jàngi métier su ma Waaw, yooyu suñu code la, ndax day baax, day tax sa nit ki yeewu am jël ma air fii, wutal ma fii raas kul, wutal ma loo xam ne amul.
Yooyu daal seeni code la.
Xam nga yooyu dafa neex quoi, ndax xam luy problème bi. Parce que tey bu dee yow booy nga, man bi may jàng métier, am na benn copain boo xam ne gàñño la jóge woon. Mais bi mu ñëwee dama ko yónni loo xam ne ci patron bi boobu maa ngi ci entreprise Kayit et Frères. Ma ne ko damay wëcc jox la siyaare bi ma am lu ma dagg. Mais dafa dem, patron bi ree ba xaxataay suuf ni ko waay lii amul waay.
Parce que yooyu doo comprendre. Loolu bu ñu ko defee doo
Waaw, mais baax na nag, ndax après chaque jour bu ma rombee naa ma damay saaga naa ma yow yaay doomu raam, yaa ma defoon lii. Xam nga yooyu tamit après damay jox respect quoi, damay marqué, day xam ni man mos naa ko def yëfi dof.
Yooyu boo leen koy def employé bi da ngay bëgg mu am xam-xam.
Non, c'est que bu ñu koy def en général ñu koy bëgg, xam nga jamono ji dafa changé, peut-être que tey da ngay nekk ouvrier, sa morom ouvrier ñëw di la jaay. Xam nga gars yi dañuy jaayante maanaam, mais tuutee nga yónni ko, boo liggéey ba bu liggéeyee ba bu la bëggee yëpp da ngaa ko yaa ngi fàtte koroog ba ma la yónnee lii, da lay respecté. Day xam ni moom bi muy ñëw naxa naxa la woon, yaa ko formé, comme ni ko gars yi waxee.
Léegi ñu gis ni ak xale jigéen yi nga xam ne dañuy bëgg ay décoration, ay chambre à coucher, est-ce que yéen nit mën mës na leen woo ñëw ngeen xool milieu bi, xam uniquement li nga loo xamante ni yéen a ko ci war a mën a defal?
Waaw, man dama koy def. Damay gis koo xam ne dafay defar néegam ba pare ni man lu ma ci xool ma lu ma choisir, ma xool gis amul néegam, amul porte salle de bain, ma ne ko noonu bu def porte, mais dama koy créer liggéey bi, armoire bi ak salle de bain bi ñoo ànd. Man sama néeg moo fa nekk, def naa ko maintes reprises. Xool néeg rek moo xam ne lii ma jaadu, ma ne ko bàyyil ma defar la décoration bu rafet, defal ko ci lal bi, mu ànd ak armoire bi, ànd ak porte salle de bain bi, lépp day nekk même couleur, so day nekk benn design boo xam ne après borom day kontaan, xam nga.
Même yéen da ngeen di defar ay kii table à manger, Yeneen ak yeneen yi nga xam ne day ànd ak verre, yooyu yëpp da ngeen koy liggéey?
Nous, ñun ñooy defar tout ce qui est à bois. Lépp luy bois rek dañ koy defar, muy table à manger, muy ay porte, muy placard cuisine, lépp loo xam ne daal dafay def décoration kër ci bois di ko def, dañ koy defar lépp, lépp. Waaw, lépp rek lu bois laaj ci kër mën nañ ko def. Suñu xoolee sa kër ngeen ma lii, lépp lu bois laaj mën naa ko def.
Même parfois da ngay gis ñi nga xam ne dañuy ubbi salon, mais dañuy bëgg ay étagère en bois. Ñoom dañuy faral di soxla menuisier yooyu aussi, yéen a ngi koy def?
Waaw, mais placard yi en général ni nga ko def quoi, mais tamit doo ci visé wu. Xam nga yooyu en général daf lay perturber, surtout boo amee bu sa liggéey xawee bari. Peut-être mënu
Daf lay perturber comme genre amul xaalis, c'est banaan wala?
Non, bariwul xaalis te xam nga jamono ji tamit nañu wut xaalis. Fu xaalis bi gën a gaay mooy moo ñu gën a arrangé. Fu xaalis Waaw, moo ñu
Moo leen di arrangé. Yéen daal kon daanaka ci lal ak coiffeuse ak table à manger, ci loolu kese ngeen bokk?
Non, lépp luy bois def mooy ça veut dire que dañuy defar ay porte kër. Xam nga kër boo nee kër ni nga defar, ni nga gis ay porte, dañuy defar ay porte, defar chambre à coucher, day dugg ci kër, placard cuisine mooy waañ beeg accessoire yooyu, defar table à manger, defar ay fauteuil. Kon lépp lu kër laaj rek dañ koy defar.
Ok, yéen da ngeen defar fauteuil en même temps da ngeen koy buure wala?
Dañ koy buure, def lépp li war ci fauteuil bi lépp ba fauteuil rafet dañ koy def, waaw.
Tey jii nii ku leen bëgg a jot, bu fan la leen di fekk, fan la leen di ban fan leen mën a contacter?
Waa, ku ñu mën a jot dafay woote ci numéro bi rek. Boo wootee ci numéro bi 78 301 96 91 wala 77 921 50 92, après ñu nga jot DG bi, mu waxtaan ak yow, dalal la xam nga ci entreprise Serigne Babacar Sy Kane et Frères.
Merci beaucoup. Di nga faral di dugalante comme nit jox la meuble nga dugal ko baneen pour nga réparer ko, defaraat ko?
Waa, par des fois nag muñ ca ñàkk nit ne la: "Ah, man kat ama meuble, mais jox nañ ma ko mais neexuma. Amoon naa meuble bu yàgg ba, mais bëgg naa meuble yi xew léegi. Comment faire? Ndax dama bëgg a dugal, ndax sama doole yemul." Nga xool situation, xam li war dëgg la, nga xool meuble yi su xawee nekk dans l'état du garaaw, mën nga ko dugalante ak moom. Su boobaa après da nga jël meuble boobu, loo ci gis da nga koy jaay.
Mais dañoo gis ni yéen ñi bu événement jotee, xam nga ñëpp dañuy bëgg a changer, mais da ngeen yokk seen prix. Yow baa du bokkoo ci ñooñu?
Non, man moom non, man moom prix yi ma am rek la am. Waaw, su événement jotee sax, instant bi ma sax su ma neexee man la baare naa pour Korité. Parce que xam nga man noonu laay liggéeyee lépp rek pour bëgguma sama benn client mer, parce que bëgguma wax ak client ni ko dina pare ci Korité gi, parewul, yabel dafay am. Su boobaa wax naa loo xam ne amul. Moo tax en général su ma xoolee ni li ma jël baax na rek, mën naa ko liggéey Korité rek, damay baare. Après ku mën a xaar xaar, ku mënul xaar tamit nga dem feneen.
Doo topp comme ça sa bëgg-bëgg rek, événement bu jot nga bëgg a récolter xaalis bu bëri, nga jël li nga xam ne yow doo ko mën a defarandoo yépp en même temps.
Mais Yàlla xam ne ni mosuma ko def, barke yonent bi. Dama jël rek li ma àttan. Su ma xoolee ma xam ne lii fii la mën a yem, dina àgg fa lay mën a àgg. Mais nag par des fois nga wax ko client, mun la yaa may liggéey. Nga ne ko noo baara naa ndax affaire yi dafa metti, mun la noo yaa may liggéey. Nga ne ko ndax mën ngaa patienté ba après Korité? Bu nee waaw, da ngay jël xaalisam. Bu nee nag déedéet, Korité laa ko bëgg a soxla, mu leen mënu pare, am naa ko moom mënul pare, dama xool.
Da ngay accepter delloo ko xaalisam nga perte ci.
Waaw, noo du garaaw, ma jox xaalisam moom ma gënal quoi, parce que bëgguma ko lor.
D'accord, merci. Ñu gis ne aussi armoire yi xew fan yi lépp vitre lay doon, gars yi dañuy ñëw rek pousse. Yow est-ce que yaa ngi defar yooyu wala yow ba temps ñuy xëcc rek nga référé?
Non, ba temps ñuy xëcc yow amatul sax, xewi na.
Yooyu xewi na, yooyu ñu ngi koy gis ba tey. Est-ce que doo ko defar?
Non, même pas, yooyu du ma ko defar de. Man coulisse laay defar yi gars yi buux.
Ah, mais boo gisee ki nga xam ne loolu la bëgg, di nga ko defar.
Waaw, ki nga bëgg, non, xam nga li problème mooy ça dépend ci client bi. Mais tey man soo ma waxee ce choix defar ma rek, du ma liggéey yooyu. Yooyu dafa xewi ndax yooyu même bu duggee ci nekk sax day xetam nekk.
Mais yow nit bu ñëwee proposé la loolu, yow doo ne ko yooyu dafa xew, yooyu xewagul?
Non, suñu xam nga par des fois nag nit ñoo xam ne dañoo dëgër bopp, comme koo xam ne danaan man daal sama papa lii la amoon, lii laa bëgg. Nga wax ba sonn mun la non, man suñu waa kër lii la am. Ah, da nga koy liggéey li mu bëgg. Mais nag
Mais da ngay xam ne du tendance.
Du tendance quoi, du tendance.
Léegi yow yaa ngi def yooyu doy waar yi nga xam ne lépp vitre lay doon.
Waaw, bi ma mujjee yóbbu fii rek noonu la mel. Bi ma mujjee yóbbu Daaru Muti rek ci maagal gi nii moom noonu la mel, lépp vitre la. Waaw, lépp vitre la, waaw.
Yooyu moo gën a cher, je pense.
Waaw, yooyu nag moo gën a cher ndax xam nga seet bi temps yi dafa cher, bagage yi cher, matériel yi lépp cher. Yooyu moom moo gën a cher, mais nag moom yaaññi na trop moom. Waaw, foo tourné da ngay gis sa bopp.
Dinañ daal moom la xale yi bëgg.
Waaw, xale yi moom la ñu bëgg, ñoom dañuy bëgg di sinap quoi. En général fu mu tourné rek di gis seen bopp ci néeg.
Rek gis seen bopp. Foo xëcc rek gis.
Ñoom kay dañuy bëgg fu mu tourné rek di gis seen bopp.
Booy dégg ngeen Modou lu mu wax, xale yi loolu la bëgg.
Xale yi moom loolu lañu bëgg te ñun moom li xale yi bëgg rek, incha Allah.
D'accord, merci beaucoup.
Maa lay fay, soxna si.
Galas, lan nga ñu mën a wax ci sa DG Modou?
Modou Coumba. Waaw, dama koy sant tamit, di ko gërëm, di ko ñaanal tamit bu baax a baax. Fi mu bëgg a àgg moo xam, Yàlla na ko fa Yàlla àggale. Ak keneen ku mu bëgg a yeggale rek. Mais day wax tamit kontaan naa si moom bu baax. Di wax tamit kontaan nañ tamit si booy bu baax a baax ñu fi nekkal.
Mën naa ni tamit samay rakk laa fi nekkal, samay morom tamit. Waaw, Modou moom ku baax la moom. Xatal luñ benn yoon, chaque jour moo ñuy jàppale. Lu ñu bëgg suba ba ngoon tamit moo ci ni, waaw.
Bi nga ñëwee ci place bi ba léegi nii, sa patron mosula teg benn fitna?
Non, patron, ba ma ñëwee si place ba léegi presque def naa fi 4 ans. Yaakaar naa mosuma teg fitna. Te lu ma bëgg suba ba ngoon su ma ko waxee, incha Allah bu ko mënee rek dina ma ko defal. Waaw, di kontaan si moom bu baax a baax.
Métier bi mi ngi leen koy jàngalee ni ngeen ko bëggee?
Waaw, métier bi moom moo ñu koy jàngal ni ñu ko bëggee. Ndax mën naa ni da am na benn place bu ma nekkoon, mais dama faa jógee si laa ñëwee fii. Ba ma ñëwee fii nag, lu bëri nag am na lu bëri yu yokk si man, moo ko des si man, waaw.
Bi nga fiy ñëw, da nga fay indaale sa xam-xamu bopp?
Non, ba ma fi ñëw moom taxu lu ma fi indaale taxu ñu naan xam-xam. Ndax jaar naa si yeneen liggéey, ndax liggéey boo xoolee bëri na te wuute. Ndax li ngay liggéey fee ak li ngay liggéey fii bokkul. Ndax li mu lay wax rek, ndax kuy sant léegi ñu ñoo ko njëkk a liggéey fii boo xool man na faal, mais tamit lu ma daan liggéey fii ak li may liggéey fii bokkul. Waaw.
Moom liggéeyam dafa xaw a spécial daal.
Waaw.
Ci condition yu baax la leen di teg.
Non, liggéeyam moom macha Allah, moom li mu la wax rek, boo ñëwee moom di nga kontaan. Te bu lay jàngal métier tamit aussi, boo nekkee sa xel nangu tamit fët fët tamit di nga mokkal sa métier, waaw.
Ndax da koy def ak le cœur.
Waaw, da koy def moom ak fulla ak fayda, boole aussi caaxaan quoi.
Ok, merci beaucoup Galash. Kontaan nañ. Maman, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay.
Maman, ñu gis ni yow yaay rakk yaayu Moodu. Tey lan nga ñu mën a wax ci Moodu?
Ah waaw, bi maa ngi leen nuyu kenn ku ne ci turam ak santam. Di leen dalal jàmm ak salaam. Man maa yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Waaye Moodu de, ah, doom ju neex a jur la de. Wax dëgg, dañ koy ñaanal rek gudd fan gu ànd ak wér te Yàlla fal ko cat. Ndax ba mu commencé bàyyi jàng école, nañ ko dugal ci ku naan wëcc kayta. Tey lu mu man, Yàllaa wëcc tax mu man ko. Mu yóbbu ko atelier, mu yóbbu ko atelier, mu di fa liggéey, di livrer, dem ba daanaka liggéey ba ñoom ñoo koy liggéey. Mu daal di beru, bi mu beroot tëbul tëb rek daal di am lii, di def petit à petit, di def ay bagages am, ay business am, ba Yàlla jàppale ko. Waaye macha Allah, li muy liggéey zéro faute. Ku mu liggéeyal, soo ëllëgee sa morom dem sa néeg gis ko, daane ku la liggéeyal, nga ne ko Moodu, nga ne ko di ma fa yóbbu. Ndax bu la waxoon ne la 15, le 15 ba si yow lay des, mais du des ci moom. Le 15 ba lu mu guddi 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 mu libéré la sa bagage. Te loolu jafe na. Na am na si ñoo xam ne da leen jox sa xaalis ba pare fay leen ban mat, ñu di la dawloo, tayal la suba ngoon, tayal la suba ngoon, mais moom loolu du ko def. Loolu ci yow lay dépendre, yow bi moom sa bagage. Soo ko fayee ba mat, bu la nee jour tel, bu jour ba jotee mu jox la ko.
Donc ñu gis ni Modou vraiment bi mu commencé liggéey ba tey nit musul ñëw kalaame na li la ah jox naa ko sama xaalis, liggéeyalu ma nii wala defal na ma lii baaxul.
Waaw, mooy li ma la wax rek. Dafa jub. Déggoo ma ne la ku ko jox sa xaalis, bu matee sa liggéey bu tardé ci yow la, mais boo ko joxee sa xaalis, bu ne laa jour tel, bu jour ba jotee incha rabbi na nga ko bëgg la la koy defal, indil la ko. Waaw, jub nag nan koo yar nag, te ki ko yar xamuti caaxaan. Nit ki la nga nàmp rek moom ngay toqantal. Loolu moo tax xamul ay njuuj njaaj daal. Ci dëgg rek lañ ko xamee, ci lañ ko yar, ci lañ ko màgge. Moo tax moom rek la xam, xamuti caaxaan.
Waaw, dégg ngeen kon li maman bi wax. Vraiment Modou mu gis ni liggéeyam bi mu ko commencé ba léegi mosu cee am problème, mosuñu koo clamé kenn, liggéeyam da koy teg ci temps. Dégg ngeen li maman bi wax. Baye Zal, nuyu naa la. Ñu gis ni yow fii ngay liggéeyee ci place Modou. Tey lan nga ñu mën a wax ci Modou?
Waaw, Modou de moom suñu doomu ndey la. Man daanaka liggéeyu ma fi sax, mais nag fi laay toog chaque jour quoi. Muy nit ku baax, ku nangoo liggéey, ku déggal ay magam, ay rakam, nangoo liggéey daal. Du suñu xarit, di suñu lépp. Ñun fii la ñuy toog ndax fi lañ suñu jàmm daal moo fi nekk, moo tax ñu fi toog. Waaw, dañ fi am jàmm, moo ñuy liggéeyal tamit. Ñun mooy suñu menuisier, bu ñuy defar dal moo koy defar, bu ñuy defar banc it moo koy defar.
Lan nga ñu mën a wax ci liggéeyam ba xam liggéeyam set na, jaar na yoon, mosoo koo dégg ci coow?
Waaw, liggéeyam dafa am qualité, dafa am qualité nag. Gis nga fii boo taxawee fee seen affaire da nga yaakaar ne importé la, mais liggéey bi moo rafet, teg si yoon te sell. Man sama lal bi ñu ko defaree léegi léegi man 4 at, mais awma ci leen lu ma metti, du kiic kiic yi, du def dara, lépp impec.
Comme lu gars yi di wax naan lal en fer moo gën bois bi.
Non.
Dalu la ci.
Loolu ay wax la rek, loolu ay wax la. Lal yaa ngi nii, man sama lal ëpp na 4 at, mosuma cee changé dara. Fi mu ne woon foofu la ne, liggéeyam set na te tamit jub gi sàkkuma jub gi, parce que dañu naan ouvrier yi jubuñ jubuñ, mais Modou mosuñoo dégg ku xuloo ko moom sax si ab pont, parce que liggéeyam da koy teg si yoon chaque jour. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, di ko ñaanal rek entreprise bi dem ba àgg foo xam ne sax kawe na njortam. Waaw, fu ñu ko foogul woon mu àgg fa.
Te Yàlla mën na ko, Yàlla dina ko def.
Amin, amin, merci waay Galas, kàddu yi rafet na.
Jërëjëf.
D'accord Modou, tey nit bu liggéeyee ak yow ba yàgg ci yow ba xam yow di ngay faral di defar ay diplôme.
Waaw, si, dañuy defar ay diplôme, parce que nit ki bu nekkee ci yow ba nga formé ko ba moom leer na kii nii jikko ju nekk ci yow mi ngi ci moom. Avant liggéey bi jikko da ciy bokk, parce que liggéey loo mën a liggéey te amoo jikko ju naas, man dama jàpp ni du ma jox diplôme. Loo mën a liggéey tamit te yaruwoo, du ma la jox diplôme.
D'accord, kon nit mën na liggéey ci yow ba yàgg ci yow, mais doo ko jox diplôme ndax jikkoom moo la dul neex.
Waaw kay, nag jikkoom du ma neex, parce que jikko ji, ça veut dire que dafay bokkaale ci bind doomu aadama. Xam nga tey nga mën a liggéey loolu, dem ubbi sa atelier triant, ubbi sa atelier koo liggéeyal nax ko, ubbi sa atelier koo liggéeyal doo ko liggéey lu baax, fu mu jógee ñu ni ci Moodu, kooku déception la. Kon du ma ko def. Mais su ma koy def telle sorte que damay bëgg jikko ju baax ci doomu aadama. Loo mën a liggéey sa jikko nice, loo mën a liggéey nga yaru, loo mën a liggéey loo wax ak nit ki def ko. Su boobaa laa man damay volontaire woo say parents, woo samay mbokk, defal la fête gu mag, jox la sa diplôme.
Mës nga defal nit, mës na fi nekk ba nga defal ko fête?
Non, en général li ma la wax moo ci nekk, booy duñ ko xaar, parce que dañuy mën tuuti rek, dañuy jógee koo xam ne dañuy gis koo xam ne day jógee feneen ñëw dégg atelier bi, ñëw day ñëw, mais bu ñëwee day liggéey, bu liggéey ba mën tuuti rek, ba mu xam yu ko clé ko xaw na réer, su ko maîtriser rek, après da ngay gis xëy mun la man daal xam nga rek bàyyi ma dem affaire yooyu ah mais comme Dañ lay tàggoo ni la xam nga rek daa am sam papa fu mooy war a yóbbu wala fii ak fa, da nga koy bàyyi mu dem.
Dañ lay tàggu rek dem ah.
Kooku mënu fa, kooku xaaru ko fa. Mais dama loo xaaru rek doo ko fekk.
Mës nga liggéey nit comme ni nga ko waxee léegi, mu dem mu def la concurrent?
Non, musuma liggéey ne nag mu dem def ma concurrent, parce que damay xam ni li ci bopp bi dafa des. Parce que tey xam nga li problème bi, parce que booy chaque jour li may wax ni ma lañ jàngee métier la. Xam nga tey man métier jàng ma ko ci ay teg ay papier di tracer pour ëllëg nga jëlaat papier bi wala nga jël ay feuille di teg nit. Man damay xool, damay jël bant rek teg rek, sama xel na ci benn affaire ma tracé, ñoom laaj leen, noonu laay liggéey.
Noonu ngay liggéey ak ñoom. Kon doo liggéey ak ñoom ak traçage, da ngay ñëw teg wan leen liggéey wan leen.
Ndax xam lu tax? Parce que soo tàmmee liggéey ak gabarit, soo tàmmee liggéey ak papier di toile, foo jëm rek faa nga boo yóbbu say toile ak say papier doo mën a liggéey. Mais li nga xam ne nag ci bopp la nekk moom, boo tëddee nelaw, heure foo dem da ngay liggéey. Man noonu laay liggéey ak ñoom. Moo tax pour concurrence ak man, jàpp naan du yomb de.
Milieu bi aussi tamit doo jànkonteeg ay concurrent ñi nga xam ni dañuy liggéey comme yow, ay DG lañ?
Waa non, munu ñàkk, munu ñàkk, parce que tey lu bari su ma neexee ma ni méthode lii, su ma neexee ma ni secteur bi yëpp maa ko fi indi, tey ñëpp a koy liggéey. Parce que ñoom ay bois lañ xamoon, teg rek yatt def nii, mais méthode importé bi bu la neexee nga wër fii yëpp maa ko fi indi, mais tey ñëpp nga koy liggéey. Mais nag sant Yàlla.
Yaa ko fi njëkk a indi daal.
Waaw, maa ko fi njëkk indi sama secteur, maa ko fi njëkk indi, parce que ñoom xamuñu woon lii, parce que ñoom li ñu xamoon mooy ay bois yu teg gas la ñu njëkk ya gas tourné fii. Mais tey suñu demee bay liggéey lii, dama koy sant Yàlla, dama koy gis chaque jour.
Donc ci yow lañ ko imité, ci yow lañ ko gisee.
Kay Mais nag sant Yàlla la. Xam nga tey li neex mooy nga defar nit ki ñëw copier, parce que loolu daf may neex, parce que damay xam ne lii nii man sama xam-xam la jógee, te alhamdulilah.
Mais lu tax yéen menuisier de bois yi, comme ni mu bëree ici au Sénégal, tax du leen def exposition, menuisier de bois yëpp dajaloo ngeen exposé seeni yi nga xam ne yéen a ko créer seen bopp?
Waaw, loolu nag temps est passé ñu ngi ci woon pour bëgg a def benn genre exposition menuisier bois yi, mais amoon na fi nag ay temps. Loolu man maa ngi koy rappelé wu boobu xale la.
Loolu mës na fi am kon.
Mos na fi am, mais boobu nag maa ngi ci entreprise Kat et Frères. Loolu presque boobu noonu atelier yi nekkoon ci yëpp ñu ngi ko defoon mairie. Mais instant bi nag ñu ngi koy bëgg a dox pour ñun jeunes yi, ndax boobu man apprenti la, mais tey patron la. Kon tey bëgg naa def loolu am ba moo gën a wanewaat sama bopp su ma sañoon mu am.
Yow fi nga jàngee métier, est-ce que de temps en temps yaa ngi fay dem pour augmenter sa xam-xam?
Non, fi ma jàngee métier ak ki ma jàngal métier, kooku sama xarit la, parce que sama gain la. Lim lépp lu ma am rek moom moo ko defal. Mais nag dematoo fa nag pour jàng métier, parce que métier moom su xasee ba ne ci yow te moom def na ko ci man ba xam ne mi ngi ci man, kon jëru ma fay demaat. Li ci def nag may mott.
Ñu bëri ñi nga xam ne à chaque fois ñoom bu ñuy jàng métier dañuy augmenter seen xam-xam.
Waaw, augmenter sa xam-xam, ça veut dire que mooy ngis nga métier, pour nga mën a maîtriser lépp, il faut nga dem ba demal sa bopp. Xam nga demal sa bopp dafa garaaw, bokkul ak ñi nga xam dafa da nga boot ci ginnaaw nit mu lay wan. Mais tey nga tey loo man te demal sa bopp, sa xam-xam dafay des, parce que chaque jour boo bëggee dépendre ci nit ki, sa xam-xam day des. Mais il faut nga dem tamit xool sa bopp, yow li nga am, xool ba xam yow mën nga wala mënoo. Après nag boo demee
nag bi, est-ce que yow parfois di nga toog tapé ci internet bi, gëstu xool ak importé bi ni muy ñëwee pour nga mën koo imiter?
Non, man li ma la wax sànq, nee naa la importé bi mi ngi ñëw nice, mais nit ñi nee naa la ñoo defutul. Xam nga clients yi tamit defutuñu, parce que man mënumaa concevoir may xeex importé di imiter ci importé. Déedéet, man du ma ci imiter. Dinaa gis nag par des fois nga dugal comme ñu mel ni tapis rouge, par des fois nga seen benn émission ba yàgg tapis rouge wala ñu dugal seen publication, dugal ay chambre à coucher, damay xool quoi, mais damay xam ni.
Am na ñuy wax souvent que ñoom importé la ñuy jënd, parce que da ngay gis li menuisier defar, da nga koy wan ni ko ah man de lii laa bëgg, mais ñoom dañuy ñëw defal la leneen.
Waaw, ci kaw yi menuisier am, parce que chambre à coucher moom mujjee yóbbu daaru rek, ki ma ko jox mi ngi ko jëlee ci mi ngi ko jëlee ci importé yi. Mais boo ko liggéey pare tey, su ma la tegoon vidéo, dafa wax bay jooy di ma ñaanal ni ma li ma bëggoon am naa ko. Man loolaay liggéey. Man nekkee nee naa nit ki, man client bi, man moom man client bi li mu bëgg rek laa bëgg, ndax moo may xaalis. Tey jàmbur mooy ma xaalis. Client bi ma fekk fii ni ma: "Modou, yow laa bëgg nga liggéey ma", yëkkati xaalisam jox ma, kooku moom may xaalis. Kon dama ko war a respecté, dama ko war a jox li mu bëgg. Su ma liggéey sax bu kontaan, ma ne ko: "Wax ma li nga bëgg, ma defaat ko ci." Peut-être que man li ma bëgg rek mooy client bi kontaan. Man su kontaanee rek, li ci des su garaaw.
Donc kon loolu mosula dal nga defal nit, nit ki wool ni la: "Ah, lal bi de dama ci tëdd, mais def na nii, def na naa"? Mosula dal?
Non, musuma dal nag. Ay at a ngi nii musuma dal franchement. Ma day liggéey ba tey moom, ñi ma nekkal xam nañ dara quoi, parce que ma day liggéey ba tey, liggéey naa lu ne, mais musuma nit woo ma ni ma kontaanu ma, nit musuma woo ni ma li ma bëggoon kat am ma ko ci yow. Kon sant Yàlla.
Da ngeen di defar ay table à manger, ay chambre à coucher, di ko livrer partout dans le monde?
Waaw, dañ koy yóbbu partout dans le monde, partout fu waay bëgg rek. Peut-être ku dem ba Tamba, dem ba feneen feneen, kon dara jaaxaltu. Saint-Louis, fu ne lañuy dem, fu ne lañ koy yóbbu. Moom ça dépend ci nit ki rek mu bëgg.
Merci beaucoup. Émission bi tey lii lañ leen indiloon, muy style de vie. Ñu ñëwoon seet si ki nga xam ne mooy Modou. Dégg ngeen lu mu wax, moom basé wul ci li nga xam ne mooy importation bi, moom day liggéey. Moom aussi référé wul ci loolu nga xam ne mooy en fer bi ñu génnee, moom lépp ci bois la koy def. Comme ni mu ko waxee rek, nee na bois bu baax bi mooy bu gën. Ku ko bëgg a contacter rek, numéro yaa ngi noonu ci suuf. Daw si leen gaaw ngeen ñëw xool li Modou di defar. Merci.